Bi tànk yi, xoolal mbër bi nu abdominaux yi taxawee, xoolal dos bi di catu mbër bi. Nga bëgg yow mbër bi du la tojal. Loolu fu mu am? Yow nga bëgg sañse ba rafet, ñëw toog, yëg indi sa caméra di am sa ay vues ci jàmm noonu salaam, te kenn du la ci fekk, dara du la ci fekk, dafa mën a ne. Waaw, yow ñoom ñëpp ngay tojal.
Kon yow sa combat
ndax seen wax yi nga amul fii la xari jaar. Nga ni?
Beneen combat da ngay
Ma lii du ma ko bàyyi, chaque jour dama koy def.
Da lay wax.
CNG ngi lay dégg.
Waaw.
Wax naa ko sànq, nee naa ko Zarko bi ñëwoon 2000 ay 2019 ak 2020 bokkul ak Zarko 2025, parce que dafa nekk ci beneen level, beneen stade la nekk di daw guddi yi ñu toll. Histoire làmb, kenn mënatu la jum juróomi mbër te dugalu la ci. Kon am na lu ñu la daan pardonné, dootuñu la ko pardonné.
Waaw, man waruma ko ma baal nag de.
Xam nga dama wax la loolu. Parce que li cachet yi ngay am.
Ku tooñ ku tooñ Ku tooñ la ñuy baal, ku tooñ la ñuy baal, mais man du ma tooñ.
Non, boo gisee ma lay wax loolu.
Ah, man
Li nga jël sànni ko fu mu dem ca cumikaay ba, dañ c'est interdit.
Wala non, loolu c'est pas interdit, ñoom tamit sànni seen cumukaay.
Si, Zarko,
Te texte bi waxul ne dañ lay am sanction pécuniaire de.
Loolu c'est pas
Man loolu moo ma jaaxal.
Texte bi lan la?
Texte bi daf ne mun nga ci am, mun nañ la ci aj sax ay année.
Waaw.
Mun nañ la ci aj comme mun nañ la baal.
Mun nañ la Non, mun na damay c'est-à-dire soo déggee ma ne mën nañ la Waaw.
Waaw, da ngay eggali, da ngay eggali. Su fekkente ni dafa yàq. Voilà.
Bu yàqee la.
Non, yàq na.
Non, yàqul de.
Non, mais
Bu yàqoon bis bu du egg. Da nga naan sa sañse la yàq yow.
Waaw, moom laa lay wax.
Ah, bu ñu nax nag, munoo dem, munoo dem, munoo dem si làmb nga ne ni nga duggee si làmb noonu ngay génnee, c'est impossible.
Yàq na. Règlement bi. Kandji, du ma bàyyi moom lu dëgg. Règlement bi li mu wax mooy lépp loo xamante ni jël nga ko muy liquide
Waaye kan mooy bàyyi
Sama mbaam mi ma ne
Ban Lu lay may ndam?
wala muy dara. Zarko Mu versé ko képp koo xamante ni sa adversaire la wala nga xëpp ko keneen, règlement bi dalay dagg minimum 10 % d'abord, ba pare mun na laa aj ay at.
Dama fenn. Yow, règlement bi mënoo ko changé, règlement bi bind nañ ko bu yàgg.
C'est ça le problème. Mais nit ki tamit li nga yor yemale ko sa bopp.
Règlement boobu dafay
Boo autorité moom li muy def nii, maanaam dafay défier, mun naa ne ko l'autorité. Zarko, li ngay def nii ndax war nga ko bàyyi? Mu ne du ma ko bàyyi, dama koy def ndax daf may may ndam, daf may may aisance. Mais léegi CNG nit ñi Zarko moo ñu Mais yow sa bopp la nit ñi di gis, moo ma jaaxal.
Léegi ñeneen ñi léegi ñeneen ñi sànni nag. Waaw, Mais daay waat ba su Ama Baldé gisuloo ko fii barki démb.
Non, loolu koy wax naa ci démb, barki démb wax moo tax may la Maa ngi leen ciy xaar laa wax.
Léegi la moo tax waxuloo ñu aj ko? Déedéet, lu tax waxoo leen ñu aj ko?
Maa ngi leen ciy xaar.
Mënu kuñ toj parce que combat dañ ko régulariser ba pare dafa war a bëri le 16.
Ah mais La moo tax mënuñu ko aj? Et après?
Après combat bi rek.
Fii lan la wax fii sànq? Mbër fa CNG lijjantiwul mbër mu ne si combat.
Loolu dama jaaxal nag man.
Ah, yow la.
Combat bu ñu régulariser.
Booy wax leen déglu sa bopp.
Lamine, yow noonu
Yow yaay déglu.
Maa lay déglu.
Combat bu ñu régulariser. Xam nga ama neex. ak ñaaw.
Yee Gis nga Lamine, wàllu aj moom, wàllu aj moom boo ko defee ci jour bi rek la war a aj.
Bokkul ak Ama Baldé bi nga xamante ni dañ ko régulariser.
Wàllu aj moom, wàllu aj boo nekkee si contrat nga def lu ñu la war a aj, CNG yi s'en fout.
Lamine, Loolu texte bi lu ñu war a améliorer la, mais loolu texte indi ko de.
la war a aj.
Gisuma benn texte bu ne mbër bu nekk sous contrat amuñu laa aj.
Amul bu nekk sous contrat, amul.
Loolu kenn waxu ko.
Ah, gisuma ko de.
Non, loolu.
Ah, mi ngi noonu.
Gisuma ko de.
Léegi nga bëgg fi défendre keneen fii yow.
Non, man défendre ma kenn.
Ah, kon wax lu la Eh, ñu dañoo jàng.
yow yaa sa bu ni weng ñu. Waaw.
Lamine, man dama jàng.
waa Waa d'accord.
Voilà.
Yow yaa jàng.
Waaw.
Waaye yaay xëppaate saw mbaam tamit.
Waaw, mais parce que dañ maa xëpp.
Sa bos lañ gis.
Mais d'accord, mais dañ ma xëpp.
Combat mbay guy.
Mais dañ maa xëpp.
Dañ ko xëpp waaye léegi Ñoom seen yoon nekku si ñu xëpp leen.
Dañ ma xëpp, ma fayu.
Nga ne dañuy wax ay sa tànk ak sa biir ak sa yoon, mais yow yaay mbër bi, yaa si Mais c'est normal pour nu wax si yow.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Man tamit c'est normal pour ma tojal leen man it.
ñu si
Ah waaye di nga tudd si yow sa làmmiñ bi tudd sa Waaw, moo tax nag foog mu tojal
Mais yaay mbër bi moo tax ñu wax si.
leen li ama neex wax.
Bëgg a wax sama lu ne.
Maanaam ama neex
Sama lu ne ñu tudd ko.
Yaa ko wane moo tax.
Naan Zarko xoola arrière cuisse yi. Zarko xoola mala yi.
Non, mais parce que yaa ko wane moo tax.
Lu ne ñu tudd ko, ngeen bëgg du ma leen tojal. Moo tax ma tojal leen.
Mais attends, parce que xam nga soo ko woon woo kenn du ko tudd.
Ah, mais damay liggéey. Yéen da ngeen di liggéey, kuy liggéey moom mosoo moom mun na bañ topp suuf Wala ciment.
dara.
Loolu dafa mën a ñàkk. Yow loolu ngeen laal, loolu day dar, dafa tax ngeen dee. Loolu rayu leen. Te loolu sax au contraire da lay dimbali, ndax liggéey bu bon bu mu fekk ci yow da koy dindi. Dafa leer.
Combat bi
Liggéey bu bon bu mu fekk ci yow da koy dindi. Téere laa lay wax, yow da nga dof. Ah waaye man mii di bëri nag di ko laal nag man.
Ah, yaa ngi koy xëpp sa bopp.
Waaye kii nit la.
Moom moo koy sànni ji kay.
Non, ndax Ndax mi ngi koy xëpp boppam laa.
laal na ko.
Waaye yow man ma koy sangoo ba tooy xet loo def ci man mu yàqu.
Kii li muy kii li muy sànni ji mënu ko bañ a laal.
Man force mu laal ma nijaay.
Butéel boobu ma gis nii la koy yenoo.
Spécial boo xam ne pour man la.
Mais Zarko, yow da ngay yar mbaam wala nu mu demee nii mbaam yi si seen saw yi?
Fii nii si ginnaaw Grand Yoff baa ngi fii.
Seeraas baa ngi nii fii.
Fii yëpp.
Non, bul ne fii de, bul wax Grand Yoff, neen Seeraas baa ngi nii. Bu ci boole Grand Yoff, Seeraas baa ngi nii, zone de captage. Benn la am seen Ndakaaru mu te ñun ñoo ko am.
Seeraas mbaam.
Mi ngi nii boo bi nga fi nga toog
Non, am na am na bu am caaroy géej.
Bii mooy bu njëkk bi. Numéro 1 ngi nii. Ñëpp fii la ñuy wàcc. Bignona ak ñëpp fii la ñuy wàcc.
Lamine, dégg naa sànq mu ne moo Eumeu Sène daa tax dëgg la.
Sa combat ak Eumeu Sène, mais balaa boobu dañuy wax ci digganteem ak kii.
Balaa boobu Am même Non, boobu sax dafa sore mais diggante.
Bébé Diène ba pare.
Bàyyi lay waxu bébé.
Non, Bébé Diène moom foog yaa wax ko ndax yaa ko signé.
Waaw, xam nga Waaw, d'accord.
te koy sëgg bëri. Ah waaw, loolu nga ne kenn du si wax.
Man je n'ai jamais dit que du ma bëree, mais gis nga nit bu feebaree, Dañ koy ñaanal mu tane jàmm.
Waaw, bëgg nañu leeral kon.
Waaw.
Bébé Diène fi mu ne tal na boppam, talul ay combat, nañ ko ñaanal.
Non, bu indee guérison moom.
Waaw, mais mënu koo indi parce que du at bii, parce que pareegul.
Guérison moom.
Waaw, parce que dama ko xam, dama koy gis.
Guérison bu ko indee.
Waaw.
Bébé Diène bu indee guérison.
Waaw, yow tamit.
Dañuy jàpp def.
Yow man nijaay
Mais su indiwul guérison nag. Bu indiwul guérison nag.
Man xaw ma loolu.
Kii yoon da koy libéré.
Li mu wax de am na.
Mu dem wuti.
Ah, mais tamit, mais man xam naa ne.
Est-ce que Bébé Diène dina indi guérison?
Mu préparé pour ñëw. Mais pareegul.
Mais ndax yow instant bi nii Zarko réccu woo maanaam le fait que nga.
Non, man je regrette rien dans ma vie.
Maanaam bu wéroon Bu wéroon nii mën ngay bëreel.
Ba ba léegi. Man musuma regretter dara ci sama àddina.
Mais daan Gris Bordeaux ba pare.
Yow man yow waaye kan mooy Gris Bordeaux?
Non, daan Gris Bordeaux VIP la.
Waaye yow, mais saa yi VIP la si yow.
Mais moo la dugal ci biir VIP.
Saa yi man mbër du VIP si man budul Modou Lo. Pour te dire, man budul Modou Lo beneen mbër du VIP, parce que moom mooy meilleur lutteur de l'année, c'est le premier pour man. Man benn VIP laa am muy Modou Lo. Ñee ñi des ñëpp ay tokaar lañu. Yee nga may wax ay VIP la mooy VIP.
Léegi.
Léegi sa adversaire.
Fekkee dafa gañ fekkante tane woon na léegi nii.
Waaw, mais dañuy bëre. Et pourquoi pas du ma bëre moom te man maa waxoon promoteur, mais promoteur bi moom utul combat bi. Ah. Promoteur bi doxaloon combat bi de, man maa ko woo sama téléphone ne ko dama bëgg nga tëggal ma kii. Foog ngeen tamit, foog ngeen xam loolu ba pare. Promoteur bi musuma woo ne ma dama la bëgg tëggal ak Bébé Diène. Man maa ko woo sama téléphone boobu maa ngi ci contrat. Ne ko Bébé Diène jot naa message am, dama bëgg nga tëgg sama combat ak moom. C'est pas lui qui m'a demandé ndax ma tëggal la ko wala déet. Kon moom su waroon dañuy bëre, mais wérul, nañ ko ñaanal mu wér ak xam ba mën a dellu soit ci sport, parce que moom jeune la, xale la, il a tout son temps. Mais bu fekkente ni nu mu tuddati Jamaïcain mën na ma utal beneen adversaire, mu ut beneen adversaire le temps kii di wér. Kii su wéree tôt ou tard dañuy bëre et puis la vie continue. Nit ki mënoo signer contrat ak moom ba pare nga taxaw nga naan doo ko bëre. Loolu xel man ak sama maturité dépassé naa foofu.
Leer na nañ.
Waaye tamit nga bëgg jël loolu def ko mondial, loolu du mondial. Xam ngay signer contrat jàmm.
Léegi man foofu Lamine dafa fa am beneen questionnement boo xam ne CNG ñoo ko moom. Est-ce que maanaam man damay dégg 3 mois yi, 3 mois yi ci lan la sukkandiku? Maanaam bu mbër gaañoo, kii dafa war a toog, ki adversaire am dafa war a toog 3 mois ñu doog koo libéré.
Dañu ni.
Waaw.
Mbër mi mën na feebar tey.
Waaw.
Médical bi nekk un mois.
Waaw.
Wala 15 jours.
Waaw.
Bu tanee avant 15 jours yi.
Waaw.
Wala un mois bi.
Waaw.
Am guérison.
Waaw.
Mën na ko indi CNG. Ñu wutal ko date.
Waaw.
Mais dañu ni mënul weesu 3 mois. Toogaay ba mbër mi di toog sa adversaire. Mënul la weesu 3 weer.
Yaay, boo bëggee dégg dëgg, mbëri li ñuy def noonu yëpp yëfu tàppet la, ay daw combat, ay dugal ay reliquat, ay kii yi nii yëpp ay daw combat la, ay tàppet la ñu.
Ah, effectivement. Beneen bi ci topp.
Mais ñoom ñëpp kenn mbër amul mbër booy gis boobu bu la naan amul gàllankoor. Yaa ngi dégg? Man sama combat Gris Bordeaux bii nii rek nga di caaxaar laa bëri te ma Samba yëgu ko, ma Demba yëgu ko. Yaa ngi dégg? Ñi ñoom Jibi Samb wax nañ ma lu nekk. Def dugal recours wala dara, man leen sëñ bi bu leen ma yab, damay dem bëri ji. Comprendre nga? Kon nañu bàyyi ay une deux trois mbër dugal na recours.
Mbër yàgg naa bëre waale.
Yàgg mbër yàgg na ak blessure. Footballeur sax yàgg na footballeur.
Sport individuel la.
Li ñuy def noonu yëpp ay dugal recours ak ay bañ a bëri yëpp yëfu tàppet la. Benn mbër blessé wu si. Dañuy daw seen combat yi rek.
Waaw, déedéet nag.
Boy Niang blessé wul, Boy Niang blessé wul.
Dara jotu ko.
Ah, kañ loolu.
Dafa daw.